Sénégal, un pays démocratique, dañ fiy interdit lépp luy nervi, lépp loo xam ne ni day sukkandikoo doole pour dóor askan wi. Un homme averti en vaut deux. Bépp groupe mbër wala borom doole bu politicien yi yabal, teg la ci ay pick-up wala jox la moyen pour nga noot une partie de la population, xam leen ne que seen bakkan a ngi ci xottu gerte. Su police agirul, gendarmerie agirul, armée agirul contre ces groupes là ñu naan des nervis là, ngeen di dóor askan wi te du am benn pénalité, du am benn atte. Ah, en ce moment là on sera obligé de vous taper. Na leen dóor de, na leen dóor dóor yi métti, te bu ngeen fi jógee da ngeen di feebar. Te bu ngeen paree ëllëg ci biir, ku leen ne entraîné leen, ngeen jaay ma seen doole wala ngeen jëfandikoo seen doole dóor askan wi, seen xel du xalaatati loolu. Yéen nervi yi, yéen borom doole yi, xalaat leen bu baax avant ngeen di def yenn yi. Xalaat leen seen papa yi, xalaat leen seen yaay, am ngeen ay rak ak ay mag. C'est pas parce que dama am doole, am naa gabarit, damay jaay sama doole ndaxte dama toll ci ndaw pour mën faj samay aajo. Boo ko defee, ñu la gën a ñàng, gën la bal ñoo fi nekk. Ñun bokkuñu ak mouvement yi nekk fii. On est des nationalistes. Toog ne tekk. Ñun café bu juróom sax dañoo të fajar, waxuma la ngoon bi pour am café Touba 10 dërëm daf ñu të. Ba pare ngeen yokk suñu mécontentement. Ñuy wax ngeen naan léegi da leen di yebal ngeen di dóor population bi quoi. Population bi, ki ko war a dóor mooy la police et la gendarmerie et l'armée ou bien la douane. Ñoo ñoo habilité pour def ko, mais pas des civils comme des nervis comme vous. Ngeen da ngeen dóore, dóor leen xool, yéen a ngi dóore. Bis yi dañ koy compter ci biir bis yi. Dina am semaine wala benn bis boo xam ne ni bu leen traqué dëgg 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 fii Dakar, génn ci mbedd bi sax du ngeen ko dafati. Je vous dis, un nervi averti en vaut deux. Pour leen gisati ngeen dóor population bi ñuy manifester dignement, pacifiquement, wala wax wax seen soxla, ngeen ne yéen yéen di fajal aajo politiciens yi ak seeni muscle, boobaa di ngeen daj. Laay su ma nee di ngeen daj rek, di ngeen daj. Loolu laa amoon comme message bu ma leen wax, yéen les nervis, les faiseurs de malin. Wasalaam.